Gannaaw ba ñu wotee ba pare ca suba sa, coordination départementale bu jigéen ñi bokk Benno Bokk Yaakaar bu Kaolack ñu ngi félicité victoire bi nga xam ne jigéen ñi jox nañ ko département Kaolack ak ci àdduna bi. Gagné nañu département bi. Ñu ngi félicité suñu honorable député Aïssatou Ndiaye Tall, ki nga xam ne victoire bi Yàlla ak moom la, ndax nag moom moo jël engagement am ak détermination am, ànd ak jigéeni département bi, jigéeni monde rural bi, ba ñu gagné département bi. Bu loolu weesoo, ñu wax ni gagné nañu Kaolack, mais particulièrement département Kaolack, 13 communes yi am nañ ci ndam, ndax war nañ seen détermination ak seen engagement, ànd ak madame le maire, l'honorable député madame Aïssatou Ndiaye Tall. Ndax nag moom bokk na ci ñuy sauver département bi, ndax engagement am ak détermination am dafa ñëw ba ci suuf. Aïssatou daree la jigéen ñi, ànd ak ay maire am, collègue maire am, les 13 maires du département. Madame Aïssatou ànd na ak ñoom, wax ak ñoom, def ak ñoom, ànd ak jigéeni département bi. 13 communes yëpp seen représentante yaa ngi nii toog, kenn desul. Ndax nag Aïssatou ji nañu ko, Aïssatou jàppale nañu, Aïssatou wone na ne monde rural moo yore réew mi. Biñ duggee ci élection yi, Aïssatou bàyyiwul dara, mu ngi ci biir dëkk yi, mu ngi ci quartier yi, mu ngi ci marché yi, mu ngi ci garage yi, fu nekk Aïssatou dem na fa pour mun a am majorité pour département bi mun a jëm kanam. Ci foofu département bi, bi mu de bi mu bu ñu wotee ba pare, yaakaar naa rawe nañu coalition Benno Bokk Yaakaar, rawe nañu opposition bi 8,872 yu baat ci opposition bi. Bon nag loolu ndam la ci département Kaolack. Ñun nag ñu ngi ñaan président de la République ci suñ coalition bi nga xamante ne moom lañ nekk, muy jigéen ñi, muy les femmes rurales du département de Kaolack, nga xam ne dañoo am benn victoire bu mérité wu, victoire boo xamante ne victoire bu kenn nataalable wut. Bon nag ñu ngi félicité engagement ak détermination bu département bu Kaolack. Ñu ngi félicité yi tamit le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ci majorité bi bu am ci Sénégal ak ci département Kaolack. Di ko wax ne nag na bàyyee xel jigéenu département Kaolack, jigéenu monde ruralu Kaolack, ndax nag lépp ñoom la. Bañ de commencé élection yi, kenn nelawul, kenn tëddul, ñëpp a ngi ci àll bi ndax mu am majorité à l'Assemblée nationale. Ndax li def ci réew mi, yaakaar naa buñ toogoon fii di ko lim duñ fi jóge. Waaye nag gàcci gaalaam suñu madame le maire, honorable député madame Aïssatou Ndiaye Tall, xale bi nga xam ne xale bu yaru la, xale bi nga xam ne xale bu am xam ay mag yi mu àndal la, xale bi nga xam ne lekkul dara bàyyi ñu, xale bi nga xam ne moo ñu jàppale. Ndax nag ñun dañoo nekkoon ci commune yi rek di nelaw, waaye mu fexe wax ak ay naataangoom meeram, ñu am engagement aussi ñoom itamit bàyyee ko xel, xam ne bu ñu àndee ak bu jigéen ñi commune bi, bu ñu àndee ak moom, yaakaar naa lépp lu ñu yootu dinañ ko jot.
Moom itamit mu am ci jéego yu xam ne def na ko ci département bi. Vraiment ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak wérle, ndax Aïssatou bàyyiwul jigéeni département bi. Chaque fois mu ngi woote, chaque fois mu ngi ñuy laaj lan mooy suñu xalaat, lañ lañu bëgg, fan lañu bëgg a yem yegg. Ndax nag ñun ñii toog fii yëpp ay adjoint au maire lañu, ñii ay secrétaire lañu, ñii ay agent de développement lañu, femme de développement yaa ngi fi, transformatrice yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Bon, bàjjanu gox yaa ngi fi. Bon nag dañuy lancer un appel envers le président de la République, mu jàppal ñu Astou Ndiaye, lépp lu mun mu jox ko ko, muy wàcce ko ci suuf ci ay jigéenam.